Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum sama ndaanaan yi, patriote yi, ziar naa leen bu baax, képp kuy bëggee Sénégal. Tey nag damay ramasser Macky Sall, Souleymane Jules Diop, Akhenaton. Après ma ñëw ci ñett ñi: président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop ak Guy gi Guy Marius Sagna. Fi ma bëgg a ñëw mooy Macky Sall. Balaa ma koy tontu, parce que xam nga keroog wax na waxam, yéen ñëpp ngeen def ko affaire famille, mooy affaire game, di saboter, di def ay affaires yu reetaan loo di ko tontu. Macky Sall, il faut ngeen tontu ko. Macky Sall, il faut le répondre. Macky Sall, il se fout des gens, il faut le répondre. Avant tout, ma ñëw ci le connard Akhenaton. Te tax man damaa kontaan ci patriote yi, ndax jeu yi muy jeu yëpp faale leen ko sax, yéen a ngi da ngeen a gumba tëxlu, te loolu mooy tax projet bi àgg. Gumba tëxlu, objectif devant, rien nous détourne. Dama kontaan ci patriote yi, lii mooy Pastef. Akhenaton saa yu waxee ni génn leen xeex, génn leen xeex, génn leen xeex, fàtte ngeen jour bi muy wax ba rëccal ni bu Sonko newul candidat, Karim Wade, parce que mi ngi Qatar, xam na ni indee xaalis commencé campagne al Karim Wade. Moom dafa fàtte ni moom moo gën a connard ñëpp, gën a saloo ñëpp, gën a salte ñëpp, yor sa grande gueule en train d'emmerder tous les Sénégalais. Tey laay mujjee wax ci moom de, parce que c'est un bâtard qui est en train d'emmerder tout le monde, naan day jéem a yàq conscience. Yow da ngaa mën a influencer benn patriote? Yow patriote danoo yëg ni sax yaa ngi dund trian bu mag. Yow Ablaye Wade ñëw ba mu ne président ñëw France, nga dóor ko 1000 euros, ay étudiants naan ko am na ay étudiants yu amul logement, xaw ma lan, dajale sa yenn copain mu jox leen xaalis, ngeen dem ba Ablaye Wade xamee ni dënk dënkaa dóor, après mu dàq la ni xaj. Yow ngay trian di dóorkat ne fi yaakaar yaa xam leen ci asamaan ak suuf di amer rek nit ñi. Yow Akhenaton, patriote yi, wallahi lazim, dem leen ngeen désabonné page bu leen ko déglu. Kii du kii ku ko dégg mu tas parti bi, loolu la bëgg te mënu ko, lu ndaw la ci. Yow parti Pastef tey buñ ko waxee, ñetti ñii ñoo des ci parti bi. Ban kay sanc président Ousmane Sonko fa newoon, Birame Souleye Diop, Bassirou Diomaye Faye, ñett ñooñu ñoo fa des ci base bi ñaka sanc. Birame Souleye nga xam te ne toog ak ay waajuram, keroog waxoon naa leen ko ni leen président Ousmane Sonko bu nekkee président, man mën naa bàyyi sax politique. Moom dafa sentimental, amul sago ci président Ousmane Sonko. Bu ngeen ko gisee Birame Souleye noppi ni tekk, président Ousmane Sonko moo ko sant, moo ko digal, parce que nee na bu ñëpp duggee kaso, parti bi tas. Sonko, il protège ses soldats. Lu leen waay wax leneen day wax lu ko neex, naan leen nañ ñuy génn, nañ ñuy génn, yooyu yëpp man nee na waxoon naa leen nanuy wax rek bind, mais jarul ñuy def comme président Ousmane Sonko di jaay seen bopp. Sonko moo leen kalmaloo. Bassirou Diomaye Faye, yàgg naa leen wax ni mu mel. Un monsieur nekkoon na président mouvement national des cadres, ça veut dire cadre yi ne Sénégal yëpp da daan communiquer ak ñoom, xam nan lañ leen di gérer, te amul ku ko fi sañ a seede seede bu négatif, amul. Ñëpp a ko rus, ñëpp. Mësuma gis koo xamante ni ñëpp la rus. Li may bëtti bëtti yëpp dama ko rus, tout le monde. Birame Souleye amul sago ci président Ousmane Sonko. C'est des messieurs là, des vrais responsables. Kee nekk fi di ñu bëgg a rey, Sonko yëgul lii, yëgul laa, yëgul lee. Moom daal na waa Pastef ñëpp jaay seen bopp, ñu dugal leen kaso, après parti bi tas, mu toog naan waxoon naa ko Sénégalais génn leen ba te faire foutre. Ñëwal yow nga ko jiite ko. Kooku xaaral sañu teg ko fee. Ñu ñëw ci Macky Sall. Macky Sall nee na ñu doon sànni ay grenade ci bus yeeg ne fi di gaaruwaale. Gaaruwaale góor moomu ko. Il faut dire les choses comme ni ko Sonko di defee. Day naan Macky Sall aw sa tur. Ragal tàppet gi Sonko di wax ci Macky Sall mi ngi noonu toog di gaaruwaale. Yow boo amee ay terroristes ak ñi bëgg a indi kaw ci dëkk bi, da ngay dem Macky Sall, yow la ñuy waxal ak nga dem seeti sa police, commissaire, bande yooyu nekk ci commissariat yi ak soldats yi nga xamante ni cambriolage guddi bu jotee ñooy wax secteur yi nga xamante ni nit mën na fa cambrioler, jël seeni gars yi nekk ci police bi ak gendarme yi, simmi seen tenue dem cambrioler, ñëwaat toog sol seen tenue mel ne dara xewul. Le lendemain ñuy naan des cambrioleurs ñu yor fital te kenn du leen jàpp. Ñoom la da ngay dem nga seete ji ñooñu ak commissaire Keita ak Farba Ngom yiy recruter ay nervi, ay bandi. Da ngay seeti ñooñu, ñooñu ñoo bëgg indi kaw. Mooy yow sa partenaire, yéen ñi yoroon les marrons du feu bu ñëm ko maam ko mbay ñaa, da ngay dem seeti yéen a xam lan mooy Maroc di fa yéen a xam luy kaw du waa Pastef. Yéen li leen naqare mooy jub bi waa Pastef jub te mosoo leen gis ñu yor daray armement. Jiñ ngeen leen lu ne. Les calons bu la Ablaye Wade yor na ko fi. Ma yéen APR ngeen ñëw ni yor les marrons du feu. Pastef yoru ci dara. Député connard boobu moom it taxaw naan ay Bassirou Diomaye Faye salafiste la. Waaw, alhamdulilah, salafiste la. Ça veut dire Yàlla ak yonent bi lay topp. Kon xam ngeen ni ñi ay juif lañu, ñi ay juif yu bon lañu, ay yëfër. Kuy topp Yàlla ak yonent bi nga ne ko nga koy xasee, xasoo ko, da nga kaa tagg. Ñun ñëpp ay Sénégal ñëpp ay salafiste lañu, ñëpp yonent Yàlla lañu gëm ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow procureur waroon na la woon noq la ci kaso bi, nekkul Omar Sall boobu lañu waroon tëj. Ak kan? Souleymane Jules Diop. Souleymane Jules Diop, gars yi, ma wax leen benn wax bu ndaw ci moom, ngeen prêter ci attention, te lu ma leen wax chaque fois di leen ko bind. Macky Sall pareegu ma ci moom, maa ngi ñëwaat. Souleymane Jules Diop moo c'est le plus dangereux ci APR ci communication. Man dama bëgg ngeen xamal ko communication. Gis nga buy communiquer day naan danoo ragal Sonko, xam na ni bu génnee day gagné, attirer seen attention, yéen ñëpp ngeen toog di déglu. Muy sërëxal nag ci suuf yi mu bëgg sërëxal. Non, élection bu amee kaaw sax mën na am dëkk bi di leen xamal nag leneen, mel ne ko ànd ak Sonko ci suuf, ñëw nag wax leen message bi mu bëgg a jàllale. C'est un vrai connard. Dama bëgg ngeen ni ko Souleymane Jules Diop, xam nga lan la xamee, ku la gis télé xam nga lan lay xalaat. Yaa saaga woon xalif général Tidiane ya, yow saaga ko saaga yu ñaaw, jiñ ko fi lu ne. Yow yaa doon saaga ndey Ablaye Wade ak doomam lu ne. Yow loolu la la ñëpp xamee. Léegi nga génn ak arrogance di wax quoi, mel ne ku dara xewul woon. Genre yooyu la Macky Sall yor de. Macky Sall ñii la yor. Macky Sall ñëwaat naan ñu Macky Sall yéen naan ay waa partem du ngeen wax li ma réalisé, defar naa terre, defar naa. Macky Sall yow da ngeen fàtte moo fi taxaw télé Sénégal yëpp taxaw, mu taxaw naan nii ak arrogance naan wii ku bëgg a daw ci tali bu neex da ngay fay xaalis, ku bëgg a daw ci rang-rang nga jaar fële. Il n'a même pas honte, un président de la République téye sa dëkk, sa population naan leen ku bëgg a daw ci ay rang-rang. Fii ñëwal fii ci dëkk bi, tali yi ne ci koñ yi sax benn sañ cee am turu. Xam nga li tax sañ ñoo am turu fii Émirat? Parce que ku ñu jox marché tali bi da nga koy garanti 20 ans, te tali bi lu ci yàqu tuuti benn oto am ci ngiita ngaas, yow mi ko garanti dañuy ñëw dóor la amende boo xamante ne doo toog a tey. Moo tax ñi gérer tali yi foo leen fekk ñi ngeeg seen i caméra, ñi ngeeg seen i oto di circuler di xool yan tali moo xaw a kii jàppal bàyyi lu xaw a am lu ndaw sax ñu baare ñëw réfectionné, parce que amuñu fit ñuy naan romb nañu fee tali bi dafa am kàmb ak amul kàmb. Kon Cheikh bi rajaxe na leen bu yàgg. Macky Sall moom naan ku bëgg a daw fu neex da ngay fay, ku bëgg ku amul loo fay nga dawee ci rang-rang bi. Macky Sall yaa fi waxoon yow da ngaa faale su population Sénégal, te des fois suy wax c'est comme une personne boo xamante ni moom moo yor alalu boppam, yor ay nit di leen dimbale, te xamul ni ñun ñoo ko ni am. Yéen a fi indi kaw sa liggéey. Ma jàngalaat la lu ndaw ak say ingénieur Macky Sall, seen nul bi ngeen nul. BRT bi nga indi xaw ma ngay naan muy jàdd tali bi di xat. Yow tali bu xat boo xam te oto yi mënuñu fa jaar. Yow Yàlla jox na la géej, jox la suuf, jox la kaw. Yow la yow mënoo yëkkati 6 mètres wala 7 mètres de haut tali bi nga bàyyi kook oto yi ci kaw, BRT bi dafa jaar wala BRT yi di jaar ci suuf ci kaw, nga defal tali oto yi tali. Dakar ay auto pont la waroon am yu bari, embouteillage dootul am parce que dafa bëri nit, bëri oto xat. Yëkkati ko ci kaw as waay waay hauteur bi ñu Yàlla jox loo koy jëriñ, lan la ñuy jëriñ ñun hauteur bi? Wala tabax building rek mu jug def ko ay passage. Boo defoon 99 000 passerelle ci kaw, ay autoroute ci kaw, teewul circulation bi day dox, Jakarta dina dox, taxi dina dox, léppay dox. Mais nul naan xaaral ma wàññi ci tali bi BRT bi di jaar pour gars yi bàyyi jël taxi yi di jël BRT. Xoola muy Macky Sall, xol bi ni mu xatee la ay jëfam sax xatee. Yooyu laa leen bëggoon wax gars yi ak nanu concentré wu. Guy Marius Sagna moom jarul ñuy wax ay waxam, kooku moom macha Allah. Dama leen doon bëgg a wax rek Birame Souleye, Sonko, Bassirou Diomaye Faye, Guy Marius Sagna, sunu groupe boobu ñu yor, Abbas Fall ak groupe bi nga xam ne Pastef mooy mouvement, mooy bureau exécutif bi, kenn mën leen xaajale. Bu nit wax ba détourné leen, ku fi Sonko ni diw la, ànd leen ak moom, fermer les yeux, xam leen ni Sonko la, Sonko mooy jiite. Bismillah. Loolu laa leen bëggoon wax tey gars yi.
Ñu concentré waat ci parrainage bu baax. Wasalaam. Sama côté fii Émirat Ras Al Khaïmah moom rasé nañ ko. Wasalaam gars yi.